Man sama yaram dafa daw bi ma séenee président Makhtar, sama yaram dafa daw, sama xol dafa sedd, ma ànd ak plaisir di wax président Makhtar dëkk baa ngi.
Internet Leral TV, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Tey nag su ngeen ñu gisee, ñu ngi fi Jannatul Mahwa ci jotaay bi nga xamante ne nii moom la Moustapha Seck, Bassirou Mboup ak Cheikh Mbaye organisé fii ci Jannatul Mahwa. Ci biir jotaay bi nag gis nañ fi délégation monsieur le maire Abdou Lahad Ka ci njiital Mor Loum ak ñi mu àndal. Gis nañ fi aussi délégation Matar Diop mi nga xamante ne nii mooy candidat département bi, mu ànd ak délégation bu takku. Kon ngeen topp ñu, ñu dégtal leen li nga xamante ne nii moom lañ jëlee ci jotaay bi.
Def ma fi tête de liste, ma xëccoo conseil départemental. Waxuma, musuma koo wax ñi may àndal, ñi ma gën a jege, parce que li ma doon bañ mooy débat, parce que bu boobaa mën nañu ma convaincre ci ma dem rejoindre ko te du ma ko sañ a bañ. Moo tax bi ma ko waxee, dama ko yemale ci sama bopp rek, ndax bugguma. Matar dafa ñëw ba sama bureau avant ñu koy choisir, mu am lu ma wax, ma am lu ma ko delloo. Man dama doon prôné ñu jiital benn jeune. Bu Yàlla dogalee ñu jiital koo xam ne leer na ma ne bu ñu wàññoo ay at, man mën naa koy féete ak mag. Kon sama ngor ak sama diine du ma may may bàyyi loolu di def leneen. Loolu moo ma motivé ma engagé wu ni dama koy jàppale, te dinaa ko jàppale ba nga xam ne dinaa ko jàppale. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bu ñu amoon engagement rek ci di ko jàppale te amuñu ñuñ ko mën a àndal, su boobaa jàppale gi du saf xorom. Waaye waa Boukhatoul Moubarak ak waa Jannatul Mahwa ànd nañ ko ak man, te xam naa ne duñu ay workat, duñu ay trisekat. Li ñuy wax dañ koy def. Dinaa nettali benn affaire boo xam ne ñu bari rendre ci compte. Man APR 2017 laa fa ñëw. Bi ma ñëwee 2017, coalition bi ma ciy dugg boobu élection législative yi jege na. Centre de vote yi fi nekk ba léegi nii, bulletin yi mi ngi ak man. Différence bi nga xam ni moom la ñu amoon par rapport ak maanaam yi ñu daan am, fépp foo xam ne parti politique bi gagné woon am na fa 1000 voix, amoon nañ fa 900 voix ñun fii ci Boukhatoul Moubarak ak Jannatul Mahwa. Cette fois-ci loolu duñ ko soxla, dañuy soxlaa am 1000 voix, ki topp ci ñun am 100 wala 200, parce que loolu mooy tax honorable Matar mën a dem ci conseil bi, mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ni moom la Touba Boukhatoul Moubarak am ak Jannatul Mahwa. Ndax man personnellement maa ngi fay école ay nit, di fayal ay nit ñuy dem ba Kéré Mbay di jàngi, chaque fin du mois nga fay 5000 ou 6000 francs. Leer na ma ni honorable Matar bu accéder ci conseil bi, loolu dina ci saafara lu bari, ndax dina am ay possibilité mën a indi ay bus yoo xam ni dina ko affecté école yi. Su boobaa, au lieu ngay fay 5 ou 6000 francs, su boobaa da nga fay 2000 francs pour transport élève bi, mu mën ko yóbbu Touba Fall, Touba Belel, Kéré Mbay, Kellel Diop wala les communes environnantes yi nga xam ni am nañ ay écoles yu suñu doom yi mën a jàngee. Loolu xamul nañ ni bu Matar demee ci conseil bi dina ko def. Leneen li ci dolleeku mooy ci conseiller bii nga xam ne si nii moom la ñuy xeex, man ci laa bokk, ab conseiller départemental la, ci laa bokk. Xam nañu ni am na ay partenaires yoo xam ne Aquatech la ñu jógee, am nañ ay centre de formation yu ñu bëggoon a def ci dëkk bi. Xam nañ bu baax li ko téye. Su boobaa Matar dana wut partenariat boo xam ni dinañ am ay centre de formation yu ñu mën a former soxna yi ak ndaw ñi, bañ mën a am loo xam ne si ni dinañ ci yaxantu lu bokkul ak li ñuy def. Kon ñun am nañ obligation fexe ba honorable Matar Diop dem ci conseiller bi, ndax bu demee ci conseil bi, gëm nañu ni lu bari ci li ñuy saafaraw, lu bari ci li ñuy jàmbat dina saafaraw.
Kon na ngeen ko xame noonu te xam ni benn obligation la ñu am, mooy fexe ba honorable Matar Diop dem ci conseil départemental bu Mbacké. Su boobaa ñun suñu jaan dina wàcce. Leneen li ci dollee ko mooy ku mel ni Abdou Lahad Ka di maire Touba, c'est un futur maire, il est maire à présent. Kon ñun li ñuy def, am na ku wax léegi ni bërigo ci mbaxtal la. Li ñuy def mooy jéem a teg suñu loxo ci ndigalul sëriñ bi rek, waaye bu Touba gépp maase woon ni bulletin bu weex bii la ñuy wote, du tee moom mu doon maire. Wax naa ko ci benn rajo buy Walfadjri, nee naa dëkk bi ki ko moom Sëriñ Muntaxa la tudd, sant Mbakke, di xalifa général kul murit. Yàlla ko suñu borom yàggal te wéral ko. Benn kartam dong la maire Abdou Lahad Ka soxla te am na ko. Kon ñun li ñu war a def mooy Sëriñ Muntaxa nit ku ñu war a delloo njukkal la. Nun murit, nun sénégalais, mais nun jullit, dañ ko war a delloo njukkal. Defal nañu luñ mënut, defal nañu loo xam si ni jomb nañu, ndax ku ne xam na ni jafe-jafe yi nga traversé na Sénégal ci 2 at yi passé, li ëpp ëpp ci saafara gi Sëriñ Muntaxa la jóge. Kon bu demee ba choisir benn liste ni diw sàngam laa jiital, ñii laa ci teg, am ay nit yuy wër ni sëriñ bi tànnu leen, ay politiciens ñoo leen tànn. Kon ñooña ña ngay bëgg a sëriñ bi di war a def ab politicien, ndax kenn mës a gis Touba fu ñu toogee ci ab saal naan dañuy tànn liste conseil municipal bi. Sëriñ bi mooy joxe digal ni diw sàngam laa jiital ci bopp bi, diw sàngam moomee mooy seet penc yi nekk ci biir Touba, mu cay jël kenn ku nekk mu woola ni la dañuy taxawal conseil municipal bi, yabalal ma ay ndaw nga xool ña nga tànn. Kon ñi tànn équipe municipale bi nga xam ne moo war a jiite waa Touba mooy Serigne Sidi Sëñ Abdou Lahad, Serigne Cheikh Saliou, Serigne Souhaïbou, Cheikh Mountakha, Sëñ Bassirou, Sëñ Moustapha moom Sëñ Cheikh Mati Lay, ainsi de suite, ainsi de suite. Ku leen contre nag ni di prétendre ni murid nga, war ngaa xoolaat sa bopp. Kon yaakaar naa ni foofu lañ ca waxoon ñu bari dégg nañ ko. Ñaari bulletin dong lay doon, bu weex ak bu marron. Su bu marron bi ci la nit ñi nekk, ku mën a lire boo ko liiree da ngay gis tur Abdou Lahad Ka ca bopp ak ñem ci àndal. Bu weex bi benn tur nekku ci. Dañuy wax ni la bu fekkee ni li sëriñ bi tànn muy mbooloo mii ànd nga ci, nga def bu marron bi. Boo ci àndut, nga jël bulletin blanc bi nga dugal ko. Su boobaa sa responsabilité la, yow la engagé. Loolu ñun Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon ñun nekkuñu ci loo xam ne si nii ci logique bu politique la wala dagaan baatu askan bi ci domaine boobu, ndax lu leer nañ la, choix wu sëñ bi la. Yaakaar naa ni yéen ñii ku ci nekk am nga loo xam ne yaa sëriñ bi boo wéetee di nga xam ni jëflante ngeen ko. Kon ci bi ñuy wax mooy conseil départemental la ñuy dagaan. Yaakaar nañu ni wax nañ leen loo xam ne dégg ngeen ko ci. Kon li ciy bëgg a des mooy jëf, jëf rek moo ciy bëgg a des. Le 23 dimanche soriwul. Li ñu bëgg mooy bu leen jógee 8 heures ngeen dem si bureau yi ba Janatul Mahwa, si marché bi am na bureau, bu Xatul Mubaarak ca poste de santé ba am na bureau, Samla ci penc mi am na centre. Bu leen demee, ku ci nekk centre ba nga warootee nga rang dem àgg voté, génn ci jàmm. Ndaw ñii nga xam ne si nii ñoom lañ doon àndal ci liggéey bi, danañ nekk ci centre yi, danañ leen orienté. Su boobaa bu sécuriser vote bi jotee, danañ ko sécuriser. Xam naa ni kilifa yi nga xam dañ fi teew dañuy demaat ci yeneen ndaje yu mel nii. Kon damay wàcce foofu sama kaddu di sant bu baax a baax cay wax alhamdulilahi rabbil alamina. Vive honorable Matar Diop, vive Abdou Lahad Ka, monsieur le maire de la ville sainte de Touba. Merci beaucoup population de Boukhatoul Moubarak, mais merci beaucoup également la population de Jannatul Mahwa. Jërëjëf.